Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, man la El Hadji Amadou Faye, di doomu sénégalais, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, màggee Sénégal, ñëw fii France. Ma delluwaat di woo sama ay mbokk, sama ay wayjur, sama ay xarit, sama ay am di jàmm, sama ay kilifa, di leen nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla mi dara tawul, Yàlla na Yàlla boole jéggal te suturaal ñu ñun ñëpp, bi jaay seydi wujud sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci damay leeral rek, duñu sëriñ, duñu fajkat, woote wuñu cër, woote wuñu wilaaya. Dañuy ñaan Yàlla mi dara tëwul, nekk taalibe, te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Yàlla nag moo dogal, Yàlla xamal nañu wala Yàlla won nañu loo xamante ne dafay faj coronavirus. Man sama soxna ci hôpital bi gën a mag fii ma nekk ci gox bi may nekk lay liggéey, te service biñ ko affecté woon dafa tombeek mu nekk service boo xamante ni ñi am coronavirus lañ fa doon indi. Ñu toog 2 fan, 3 fan, sama yaram yëngu. Ma woo sama médecin traitant, consultation vidéo, mu xool ma, may sëqat, ñu wax, mu consulter ma à distance, laaj ma symptômes yi ma am, ma wax ko ko, mu ne ma kon coronavirus nga am, waaye ne ma dama lay bindal Doliprane, tey la mercredi, boo toogee ba àjjuma affaire bi tanewul, nga woote SAMU ñu ñëw jël si la. Bi ma coupé, ma ne sama soxna du ma dem hôpital, du ma woo SAMU, parce que dem fa ñu téye la fa 14 jours, 15 jours, te xam naa ne ci kàttanu Yàlla lii ñu yor nii mën na faj coronavirus bi. Kon maa ngi koy naan, jël traitement bi 3 fan. Bi ma ko jëlee, Yàlla defal ñu ci sutura. Ñu toog quelque temps, 5 fan, 6 fan, 7 fan, sama soxna commencé amaat même symptômes yi moom. Sama soxna, ñi mu bokkal service ñëpp, ñi mu bokkaloon service, ñu bokkal service Covid di fa liggéey, ñëpp dem nañ arrêt maladie ndax symptôme Covid, ñu arrêté leen. Moom Yàlla suturaal ko, bi mu amee symptômes yi mu jël garab bi, continuer di liggéey. Donc ba mu tàmbalee ci service Covid boobu ba tey kenn arrêté wu ko, te ba tey Yàlla nga ko ciy defal sutura ak mucc. Ma jox ci sama njaboot ñu naan. Am na ñu ku ñu xamoon ku nekk Canada ku amoon symptômes yi, ñu jox ko ko mu naan. Am na ñu ñu xam ñu nekk Sénégal ñu am symptômes yi, ñu jox leen ko ñu naan. Bi loolu amee nag, ba ñu commencé ci am certitude, ñu ne kon lii lëmbe àdduna bi ba tax li ñu ci gën a metti sax, ba tax kenn mënul dem, kenn mënul ñëw, jàkk yi tëj, jumaa yi tëj, yépp tëj. Kon nañ fexe nu ñu def jéem a tas li nit ñi defar ko, naan ko, Yàlla tegaat ñépp ci seen yitte. Comme ñun suñu baat ak suñu làmmiñ matewu ko, sama frère bi nekk Sénégal woote Institut Pasteur. Bi mu fa wootee wax leen ko, waa ji wan ko carrément, catégoriquement ne ñun yii defuñu ko, dugguñu ci. Sama frère jàpp ñàmburam. Man ma ne am na ku ma xam Sénégal ko xam ne jege na Macky Sall, xaaral ma jéem ko woo wax ko ko, moom mu egge ko njiitu réew mi. Xëy na bu ko ko eggee njiitu réew mi moom dina jël matuwaay yi war a yi mu war a jël. Woo ma ne leen comme man maa ngi fii France, dinaa leen boole ku ngeen woo Sénégal bu ngeen ko bëggee, kooku ñëw fa defar jox ñi feebar, ngeen jël testé. Su boobaa ñu defar ko en grande quantité, mën ko distribuer ci population bi, ñëpp ñëpp jot ci naan ko. Waa ji déglu message bi ma ko wax, jokkoo ak man ne ma genre message yi mënuma ko eggee njiitu réew mi. Ma ne ko kon jazakallahu ana xayran. Man ma jël sama matuwaay di ko jéem a dox fii biir France. Bi ma koy jéem a dox fii France, ma bind cabinet Élysée, bind leen Ñu tontu ma ne ma jot nañ sa bataaxal, dinañ la tontu. Ma toog 2 fan, 3 fan, dégguma leen, ma woo leen. Bi ma leen woowee, waa ji laaj ma sama tur, laaj dossier bi ban numéro la, ma wax ko ko. Ñoom ñu yónnee ma référence, ne ma léegi comme léegi tijji nañ la référence dossier, léegi boo ñu wootee del joxe référence bi, ñu bañ la seet ci fichier yi, dañuy xam ne ko référence sangam la. Bi ma leen wooyee, waa ji ne ma waaw, jot nañ sa dossier, ñu ngi koy saytu, dinañ la woo. Ma toogaat 2 fan, 3 fan, dégguma leen, ma woowaat leen ne waa ji, waaye yéen li ma leen di wax solo bi mu am, ma ne ko boo gisee ma am sañ-sañu fekk instance su autorité réew bi gën a mag di fa woote, di woote, di bind, mooy war ngeen war a mën a bàyyi xel ne kii bu ñu woo di ñuy wax lii, kon nañ ko déglu ba xam. Waa ji ne ma dinañ la woo, coupé. Ma coupé, doon dawal, gis ne woo na ma appel en absence. Bi ma gisee appel en absence bi, ma woowaat ko. Bi ma ko woowee, njort naa ne fi ma ko woo haut-parleur la def, parce que maa ngi dégg ñeneen ñu mu toogal. Mu ne ma waaw, yow la ñuy déglu, léegi expliquer ñu li ngay wax lan la. May leen li may wax daal, mën naa ko defar jox leen ci quantité bu ngeen bëgg fii, ngeen jox ko fajkat yi ngeen xam fii, wala ñuy testé, wala ñi nekk chef de service réanimation yi, wala chef de service CHU yi, wala ngeen jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy def test yi, ñu yóbbu ko laboratoire testé ko, loo xam ne day faj la te elle n'est pas toxique, elle n'est pas nocive, amul effet secondaire. Waa ji ne ma waa jox ñu ko, kon dinañ ko eggee njiitu réew mi. Ma ne ko non, mënu ma leen ko jox, man yow déjà xaw ma la, xaw ma yaay kan. Donc Yàlla du ñu suturaal wan ñu loo xamante ne mën na faj àdduna bi ci jàngoro bii di coronavirus. Man ma xeeb sama bopp, tuutil sama bopp, yëkkati ko jox la ko toog, duma ko def. Su ngeen bëggee kay, damay dajeek ñoo xamante ne ñoo yor wàllu faj bi, man ma defar jox leen ñu joxe. Bu ngeen ko bëggul, duma leen ko jox. Waa ji ne ma comme mënoo ñu ko jox, kon xam naa ne kon suñu communication fa lay yem ak yow, parce que ñun munoo egg ci njiitu réew mi, munoo egg ci ku jege njiitu réew mi, munoo egg ci ministre de la santé, munoo egg ci premier ministre. Ma ne ko kon man tamit du ma nangu sama jokkaloo di yem ci maag yéen kese. Ci la ñu ëlbatiku nag nekkoon dañ koy siiwal. Yàlla mi dara tëwul te nam ma lii faj doomu aadama yi, bu ko Yàlla nammee dina ko jaarale ba wax bi wala vidéo bi may def wala kàddu yi wala lii ma bind egg ba ci nopp koo xamante ne xëy na moom bu ko déggee mbir mi dana egg fa mu war a egg. Ñu ngi leen di baalu àq nag, di wax ne daal ñu ngi bamtuwaat rek di waxaat, duñu fajkat, duñu médecin, duñu infectiologue, duñu épidémiologiste. Xeetu fajkat yooyu yëpp duñ ci benn. El Hadji Amadou Faye di taalibe, di doomu Sénégal, mooy wax ak yéen, di wax ak sama ay mbokk, di wax ak sama ay frère, di wax ak sama ay sœur, di wax ak sama ay am di jàmm, di wax ak sama ay dëkkandoo, di wax ak sama ay mbokk pas-pas, di wax ak sama ay kilifa. Loolu daal moo doon kàddu yi ma doon yëkkati, doon leeral ne rek comme Facebook yenn saay bu nit ñi gisee wala ci internet bi ku publier dara, xëy na ñu ne chaîne la, chaîne la, waaye maa ngi leen di wax ne man maa ko publier, te ñi ma xam as néew xam nañ ne ci kàttanu Yàlla du ma wax loo xamante ne wóor na ma ne ay caaxaan la. Ak responsabilité bi am ak jàngoro bi fu mu toll, bu ma ciy wax day fekk ne kon li ma ciy wax lu ma leer la, li ñu ci Yàlla woon leer nañu. Ñu ngi ñaan Yàlla rek ku jot vidéo bi Yàlla na nga ko mën a partager ba ñi ci war a jot jot ci, di ay kilifa te seen làmmiñ mate, ñu fexe ñun nu ñuy def ba gisee ak ñoom. Bu dee pour Sénégal, man nekkuma Sénégal, man maa ngi France, donc xam naa ne kon su boobaa sama frère bi nekk Sénégal, su boobaa ñi bëgg jokkoo moom la ñuy jokkool.
Man maa ngi fii France, kon xam naa ne ñi bëgg a jokkoo ak man ci France fii, man la ñuy jokkool, maa ki samay frère yi fi nekk. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.